Xeer wi nga gis mu toog doxul, mi ngi dox.
Xeer wi
Xeer wi nga gis ni néewul tekk, mi ngi ñeb ñebi. Waaw, atome yi ko composé am na ay particules yu koy tawaaf. Xam nga lan moo nekk ci wuutale diggante luy yëngatu ak lu dëgër?
Waaw.
Yeexaayu tawaaf bi. Lu la gën a gaaw ni muy tawaafee rek mu gën a nekk ndox, di gën a nekk ndox, lu mu gën a gaaw ba saag mu nekk gaz.
Allahu akbar.
Lu mu gën a yeex muy dellu ci dëgër, di dëgër ba mu nekk aw xeer. Waaye terewul xeer ba électrons yi ñu ngay tawaaf, mais lentement, tout simplement. Donc loolu Yàlla nag du magicien. Yàlla du magicien.
Du Maanaam?
Yàlla du luxuskat. Yàlla li mu bind yëpp dafa rationnel. Maanaam dafay bind loo xam ni day am tegtalu, parce que dafa bëgg ëllëg nga mën ne lii am na ku ko def. Dégg, gis, mais c'est fou. Gis yëfi dof la.
Nga ni?
Gis, gis, xool gis.
Yaa.
Amul lu ko gën a yéeme ci kaw suuf. Xool gis.
Waaw.
Parce que dafa élémentaire, da nga bëgg a juddoo ba yaa ngi gis, ñëpp di gis.
Waaw, loolu la, maa yomb gi mu yomb tax na Yow yéemoo ko.
Yomb gi mu yomb. Dégg.
Waaw.
Est-ce que li ngay dégg xam nga lan la? Est-ce que li nga dégg moom nga dégg? Est-ce que li ma wax moom nga dégg dëgg-dëgg? Ban preuve nga am ni li ma wax moom nga dégg? Parce que man li may wax, jàpp jant bi, xam nga lu mu doon? Weer wi moo dox sa diggante ak jant bi donc.
Weer moo dox sa diggante ak jant bi.
Loolu rek la. Mi ngi dox vitesse su 720 000 kilomètres à l'heure. Vitesse boobu lay déplacé woo vers l'apex. Fi mu jëm benn point la bu ñuy wax apex. Maanaam jant bi fa mu cosaanoo ba nga juddoo ba tey, jant bi mi ngi dox benn voyage boo xam ne di dem rek ñëw, deful demi tour. Suuf si topp ko di ko tawaaf. Amul foo yenn foo fanaan tawaaf. Amul foo yenn foo fanaan. Parce que am na ngëm koo xam ni, am na niveau boo xam ne mënoo faa teg Yàlla de tant que xamoo création bi mu def. Inna fi xalqi samawati wal ardi wa ixtilaafi layli wa nahaara la ayatin li ulul albab. Nga ne ko Yàlla, ñan ñooy ulul albab? Mu ne allazina yaskuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, waaye nag wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ardi. Ba tax mu ne rabbana maa xalaqta haza batilan.
Wallahi.
Kon dafa Yàlla dafa invité ñëpp ñu def foofu. Gëm Yàlla doo ko teg ci métaphysique, doo ko teg rek tout simplement ci ah judd naa fekk ñu Yàlla am na, Yàlla am na. Doo jox mukk Yàlla dëgg dëgg xaqam te tant que xamuloo li mu bind lan la. Bind ko pour nii.
Waaw.
Maa xalaqta haza batilan, daf ko bind pour nga jàng ko ci moom, nga xamee ci puissance.
Afalaa yanzur.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar yéen ñëpp bu baax a baax. Incha Allah di leen wax ni cabinet bi ngeen bëggoon ñu ubbi ko, ubbi nañ ko. Boobu léegi dañ ci doon liggéey, bëgg rek incha Allah bu ñu si egsee mu nekk lu mucc ayib, loo xamante ni si Sénégalais yi dinañ ci mën a am satisfaction, mu leen di permettre ngeen mën a togg ak ñun, ñu waxtaan ci bépp domaine bu ngeen am problème bu ñu am.
Képp ku bëgg a jël rendez-vous rek toog waxtaan ak le professeur, da ngay woote ci numéro bi 78 879 32 57. Incha Allahu rabbi, boo leen ci wootee rek dinañ leen tegtal, wax leen nan ngeen di def pour jël rendez-vous.
Xam nga Yàlla li mu bind lépp daf ko bind ci sàbba. Waaye sàbba boobu nekkul ay baat yu ñuy wax. Sabbaha lillahi maa fi samawati wa maa fi l-ard.
Waaw.
Nekkul ni yooya dañuy wax subhanallah, waaye ñoom dañuy jëf subhanallah.
Ah, est-ce que maanaam tasbihaat yooyu du wax, mais ay jëf la.
Tasbihaat yooyu, Du ay wax, ay jëf la. Xam nga jëf bi lu mu doon?
Waaw.
Tawaaf. Tawaaf bu ko nit di def ci Kaaba ga, foofu lay defee dëgg sàbbal Yàlla bi nga xam ni moom la malaaka yi def.
Allahu akbar.
Gis nga Yàlla univers bi mu bind yëpp ay centaines de milliards de galaxies la, ñoom ñëpp dañuy tawaaf ci seen càmmooñ. Galaxie bu ci nekk ay centaines de milliards d'étoiles la, dafa am benn centre bu ñuy wax trou noir mu nekk seen kaaba. Milliards de galaxies, étoiles yu yëpp di ko tawaaf ci seen càmmooñ. Étoile boo ci jël dafa am ay planètes yu koy tawaaf ci seen càmmoñ, jant ba biddéew ba nekk seen kaaba. Sunu jant bii boo ko jëlee, moom it dafa am ay planètes yu koy tawaaf ci càmmoñ, muy Terre, Mercure, Uranus, Neptune, Pluton, et cetera. Planète, neuf planètes yooyu di tawaaf jant bi ñoom it ci seen càmmoñ, jant bi nekk seen kaaba. Sunu suuf si it moom it weer wi di ko tawaaf ci càmmoñam, suuf si nekk kaaba. Ci même position boobu la nit ñi di tawaafe kaaba gi ci seen càmmooñ, kaaba gi nekk seen kaaba. Ci noonu la spermatozoïde yi di tawaafe ovule bi ci seen càmmoñ avant fécondation. Ci noonu la atomes yi, particules yi di tawaafe proton bi, électron yi ci seen càmmoñ, ñoom tamit mu nekk sept couches, mu représente sept tours yi ngay wër kaaba gi. Atome boo jël sept couches la.
Waaw.
Sept couches yooyu électrons yi dañuy tawaaf proton bi mu nekk seen kaaba, ñu koy tawaaf ci seen càmmoñ. Comme ni ngay jëlee sept tours yi ngay def ci kaaba gi mu nekk sept couches ci électrons yi nga xam ñoom ñooy kii. Moo loolu mooy sabbaha lillahi maa fi samawati wal maa fi, parce que lépp matière boobu la koy def. Xeer wi nga gis mu toog doxul, mi ngi dox.
Xeer
Xeer wi nga gis ni néewul tekk, mi ngi ñeb ñebi. Waaw, atome yi ko composé am na ay particules yu koy tawaaf. Xam nga lan moo nekk ci wuutale diggante luy yëngatu ak lu dëgër?
Waaw.
Yeexaayu tawaaf bi.
Lu la gën a gaaw ni muy tawaafee rek mu gën a nekk ndox, di gën a nekk ndox, lu mu gën a gaaw ba saag mu nekk gaz.
Allahu akbar.
Lu mu gën a yeex muy dellu ci dëgër di dëgër ba mu nekk aw xeer, waaye terewul xeer ba électrons yi ña ngay tawaaf, mais lentement, tout simplement. Loolu rek mooy différence bi.
Wallahi doo ko yëg.
Amul dara lu taxaw, amul dara lu sàbbaalul Yàlla. Moo tax lépp sabbaha lillahi ma fi samawaat, waaye nag ci action, ci mouvement, parce que kaddu mënul sàbbaal Yàlla.
Wallahi wallahi wallahi
Wax boo yow sàbbaalu Yàlla, musoo sàbbaal Yàlla, danga ko souhaité rek.
dëgg la. Waaw.
Subhaana sàbbaal naa wala tudd naa, waxoo defoo ko di.
Allahu akbar.
Boo ne Yàlla kat alhamdulillahi, cant kat Yàlla yaa ko yoyoo, mais sant googu ba léegi di.
Waaw, ba yenn saa yi sax nit wax ko ci làmmiñam fekk gëmu ko.
Même boo ko gëmee ba léegi defoo ko. Ah, maam Ousmane kat yayoo nga cant, mais sant gu ma ko de, dama ni mérito na sant.
Waaw.
Sant daal yow yaa ko mérito, yow daal war nañ laa sant.
Waaw.
Alhamdulilah, loolu yooyu ngay wax ba léegi de, dëgg dëgg nga sant Yàlla nan la. Mais da ngay souhaité rek Yàlla ni la d'accord, bindal naa la ko sant Yàlla. Subhanallahi, sellal naa la, tudd naa sak sell, tudd naa sak sell, subhanallah, wala sellal naa Yàlla. Noo ko sellale?
Waaw.
Da nga ko wax rek, defoo dara.
Waaw.
Yàlla ni la accordé naa la comme ku ma sellal. Mais malaaka yi ñoom dañ koy pratiquer. Moo tax suuf si ba mu fi nekkee, kaaba gi nekk fi, malaaka yi fi nekkoon dañ ko daan tawaaf. Loolu moo mas a nekk.
Waaw.
Donc Yàlla nag du magicien.
Yàlla du maanaam.
Yàlla du magicien. Yàlla du luxuskat. Yàlla li mu bind yëpp dafa rationnel. Maanaam dafay bind loo xam ni day am tegtalu, parce que dafa bëgg ëllëg nga mën ne lii am na ku ko def.
Waaw.
Xam nga tey jii oto bi la romb exemple, nga ne waaw oto bi lan moo tax muy daw? Ñu laa dafa am moteur. Nga ne waaw moteur bi moom lan moo tax muy tàkk? Ñu laa moteur 4 temps la, admission, compression, explosion, essence, maanaam day am essence bu ñëw ak ngelaw dugg ci cylindre bi, ferñeent bi ñëw mu tàkk, explosé, ñu tëf soupape échappement bi tijjee ko mu génn, loolu tëf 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 jooju moo tax moteur bi tourné.
Est-ce que
Nga ne waaw loolu tàngaay wi day mujj lakk moteur. Ñu la ah déedéet, dafa am radiateur, am ndox, am benn système de refroidisseur boo xamante ni mooy tax ndox mu sedd mi ñëw dugg ci bloc bi dellu.
waaw. Est-ce que
Nga ne waaw weñ ñi ni ñuy xosante day mujj lakk. Mun la déedéet, dañ cee sol huile, huile boobu mooy tax muy graissé nangam nangam. Gis nga kon dafa am ngay xam ne kon am na ku ko def.
allahu akbar. Waaw.
Noonu la moo tax Yàlla bindee noonu moom it pour bëgg boo ko xoolee ni ah am na ku ko def, kooku Yàlla lay doon.
Allahu akbar. Wallahi.
Kan mu bindee nit ni mu ko bindee, complexité bi nit bindoo, dégg, gis, mais c'est fou. Gis yëfi dof la.
Nga ni
Gis, xool gis amul lu ko gën a yéeme ci kaw suuf.
yaa
Xool gis, parce que dafa élémentaire, da nga bëgg a juddoo ba yaa ngi gis, ñëpp di gis.
waaw waaw waaw. Waaw, loolu la maa yomb gi mu yomb tax na yow yéemoo ko.
Yomb gi mu yomb dégg.
Waaw.
Est-ce que li ngay dégg xam nga lan la? Est-ce que li nga dégg moom nga dégg? Est-ce que li ma wax moom nga dégg dëgg-dëgg? Ban preuve nga am ni li ma wax moom nga dégg? Parce que man li may wax ay onde rek laa créé, ay onde tak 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 ci jaww ji yoo xam ne gisoo ko nag, mais mi ngi ci jaww ji.
Waaw. Waaw waaw, dëgg la.
Onde yooyu bu ñëwee dafay yëngal sa membrane nopp bi. Sa nopp bi dafa am benn comme baaflu haut-parleur, membrane bi muy am noonu nga xam ne nga gis musique bi daal mu naan tëg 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 di ànd ak moom.
Waaw. Waaw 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 waaw.
Nopp dafa am membrane bu meloon, membrane bi dañ cee saxal genn yax bu ñuy wax l'enclume, mu tiim benn ndënd bu ñuy wax étrier dans l'oreille interne, dans le cochlée. Bu ma waxee onde yi bu ñëwee dal ci membrane bi ci sama nopp bi, da koy yëngal mu tëgg ci ndënd bi tëg tëg tëg. Su ma nee të të të, moom it da daan të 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 boobu da koy yóbbu ci beneen fréquence tonotopique vers les ciliés. Ciliés yi de mi ngi nekk dans l'oreille interne, dans le cochlée, ci benn ndox bu tax am ay cellules yu fa nekk. Cellules yooyu dafa am ay karaw yu ci sax, moom la ñuy wax les ciliés. Moo tax ñu leen di woowee ay ciliés ndax karaw yu ci sax. Maanaam ngelawal wax jooju bu dikkee day upp karaw yooyu. Karaw yooyu dañuy yëngatu. Ni ñuy yëngatoo la ñuy décrire information sonore boobu ci biir cellule bi. Cellule bi transmettre ko vers le cerveau ci ay pulsions magnétiques. Nit ki soog a xam ne dégg na të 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 të. Est-ce que loolu dëgg la?
Mu ngi noonu, ñu génn ko ci écran bi noonu nga gis.
C'est ça. Est-ce que loolu réellement kon yow li ma wax moom nga dégg?
Wallahi waaw wallahi.
Te pourtant da ngay dégg son bu parfait.
Est-ce que
Seen bu ñëwee ci neurone yi, dañuy ñoom dañuy neurone yi ci cerveau bi dañuy yëngatu rek sécréter benn glande, nit ki soog a xam ne dégg na të të të.
Est-ce que tabaarakallah. Léegi beneen bi may laaj ba léegi, te yooyu yëpp wàllu science la, wàllu astronomie, parce que ñun da ngay gis bu ñuy rëdd lu mel ni jàkka, il faut mu jublu penku.
Waaw.
Te loolu duwul na da ngay jékki-jékki rek ne penku fii la kon nii la. Parce que ñun li tax sax ñun duñ wax xibla penku, parce que suñu xibla dafa jàkkaarloog fi jant bi di fenkee. Moo tax ñu ne penku. Mais pourtant am na ñoo xam ne yaakaar naa seen xibla mën na bañ a ma waaw du tombeek fi jant bi penko.
Soowu lay doon, bien sûr,
Léegi nag ni nga war a mën a def ba xam ne fii mooy xibla, loolu aussi xam-xam boobu moo la koy jàngal.
effectivement, parce que suuf si ak Kaaba gi ak Sénégal ñoo bokk fi ñu nekk.
Waaw. Nga ne Waaw.
Suuf si ak Kaaba bi ak Sénégal ñoo bokk fi ñu nekk.
Ah. Ah.
Ñoo bokk ci même alignement bi, ñoom ñëpp ñu ngi dans l'équateur. Xam nga suuf si dafa nekk benn boule.
Waaw.
Am benn équateur. L'équateur mooy li comme maanaam boo jëloon benn nen nga dagge ko nii ak nga dagge ko nii, xam nga bokk.
Waaw.
Nga téye nen bi, suuf si dafa mel comme forme nen sax la jël.
Waaw waaw.
Ci suuf moo gën a sew tuuti, ci kaw moo gën a yaatu.
Waaw.
Léegi boo téyee nii nen bi, Sénégal dafa nekk fi, nga rëdd benn, nga jël bic feutre marqué nii, rëdd wëralee nen ba mu rond ba dellu si waat.
Wër la nen bi. Waaw.
Sénégal ci ligne boobu.
Waaw.
Ci la Sénégal nekk, ci la Makka nekk, ci la Équateur nekk, ci la Greenwich nekk. Greenwich ci benn village bu nekk Angleterre la, mooy point de référence bi nga xam ne ci lay nattee heure. Moo dëgg ñu naan la 12 heures Greenwich Meridian
Waaw.
Waaw, Greenwich, waaw.
Time.
Waaw.
Xam nga di nga dégg ñuy wax loolu. Meridian Time, Greenwich Meridian Time mooy point de référence bi quoi. Fa la ñuy nattee heure yi, fa la ñuy mesurer, fa la ñuy jëlee kii bi, parce que ñoo bokk zodiaque yi, ñoo bokk, comment dirais-je, l'équateur bi ñu nekk. Léegi nag comme da ngaa taxaw ci Sénégal, ñun bu ñu taxawee forcément jant bi période bi nga xam ne dafay jaar ci sa digg bopp, yaa ngi jublu xibla dëggantaan.
Période bi nga xam ne jant maa ngi jaar ci digg bopp.
Jant bi ci sa digg bopp, xam nga jant bi léeg-léeg day fenk mais du jaar sa digg bopp.
Waaw. Waaw. Waaw.
Dafa am période yoo xam ne parce que globe bi dafay basculer wu nii, day dëng.
Waaw. Waaw.
Suuf si, bulu suuf bi ni muy tourner sur elle-même, nekk ci jaww ji di dox, daf ko baan ànd ak benn oscillation, benn translation nii li ñuy wax la translation de la Terre.
Waaw.
Maanaam globe terrestre bi day tourner sur elle-même ba pare di def benn translation, di def benn oscillation, mooy day vaciller wu sëgg ba saag mu redressé wu jëm boor bi, ba saag mu jubbanti ko waat, sëggaat jëm nii ba saag mu jubbanti ko waat.
Waaw.
Moo tax muy am ay période au pôle nord yoo xam ne du ñu gis guddi, du ñu gis bëccëg ay fan, du ñu gis guddi ay fan, parce que boobaa globe bi dafay dëng nii ba nga xam ne léegi ceeñeer jant bi dootu ko wan ginnaaw, moom dootul mën a wan ginnaaw jant bi. Est-ce que comprendre nga fi may wax noonu?
Waaw waaw.
Loolu moom mooy problème loolu. Léegi nag période bi nga xam ne nag bu suuf si redressé wu ba jub, léegi jant bi dafay jaar ci sunu kaw bopp yi, bu boobaa yow da ngay fetal fi jant bi jógee rek jam kaaba gi.
La ilaha illallah.
Mais suuf si dafay tawaaf jant bi ci càmmoñam ci benn rayon 930 millions de kilomètres ci 365 jours.
Waaw.
Jant bi di déplacé wu ànd ak moom.
Waaw, mooy année bi. Est-ce que
Mi ngi mel ne oto buy daw, benn picc di naaw di ko wër. Oto bi di daw, benn picc di naaw di ko wër. Suuf si mooy picc bi di naaw di wër oto bi, oto bi di daw di dem, noonu lañu mel. Fu amul fépp foo yendu foo fanaanam, amul fenn foo fanaan foo xam ne yendu nga fa.
Waaw, ci biir loolu tamit boo xoolee ci njàngale maam Cheikh El Hadj Malick, ci li ñuy tuddee maanaa salaatul kusuf lañ koy wax de xanaa.
Waaw.
Maanaam bu ñu fekkee dañu li ñuy wax ñun dañoo jàpp jant bi ak dañoo jàpp weer wi, yooyu jàngale na ko. Mais da ngay gis ci borom xam-xam yi, ñi nga xam ne ñoo jàng wàllu astronomie, une semaine avant ñuy jàpp jant bi wala une semaine avant ñuy jàpp weer dañ la koy wax.
Waaw, bien sûr.
Wala boog ay weer sax, du ma wax ay weer avant.
Mën nañ la ko wax sax ay at.
Waaw, ay at na ab bis sàngam lay doon, bis sàngam lay doon.
Bien sûr, heure sàngam wax la nombre heure yi muy durer sax mën nañ la ko wax.
Loolu tamit nag waaw. Ah
Heure sàngam lañ koy jàpp sax ba heure sàngam lañ la koy wax.
waaw, ba ci waxtu julli yi ni muy changé.
Waaw.
Te yooyu tamit.
Lépp mi ngi nekk nag ci oscillation boobu, dëng boobu ak redressement boobu.
Aha.
Xam nga weer wi ni muy tawaafi suuf si, dafay am benn période boo xam ne dafay aligné wu ak jant bi.
Waaw.
Jàpp jant bi, xam nga lu mu doon? Weer wi moo dox sa diggante ak jant bi donc
Weer moo dox si diggante ak jant bi.
loolu rek la.
Waaye léegi la loolu lan moo ci waral ñu ciy ñaan ko julli? Parce que bu dee moo dox ci diggante te kenn ku nekk dana du yàgg-yàgg dana dellu fa mu nekkoon.
Da ngay dellu fa nga nekkoon.
Léegi luñ ciy jullee ko ñaan pour di ñaan?
Ah, am na nag yeneen i mbóot yoo xam ni
Parce que loolu
Loolu
man
fuqaha yëpp dañ ci bind.
waaw.
Wana ci ak julli ak te loolu sunna la, yaakaar naa yonent bi saa sallam da ko doon def.
non waaw. Waaw. Xam nga tamit benn affaire dafa am.
Waaw.
Maanaam kusuuf bi, julli googu sunna la.
Waaw. Waaw.
Sunna la comme baaw naan, jullig baaw naan sunna la, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jàngale.
Waaw. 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 Waaw.
Maanaam xam nga univers bi comme ni mu ko jàngalee, mbindee fi suñu borom la. Mbindee fi suñu borom boobu nag, ni muy doxee, benn bu si nekk rek man Yàlla mën na ko jox ordre mu alag la tey. Tey noonu mu la wax ne la weer wi ak jant bi, maanaam weer wi ak jant bi, maanaam mooy weer wi moo dox sa diggante ak jant bi.
Mu alak ko. Waaw. Waaw.
Léegi ñu wax la ne la tant de heure la war a dem. Su neexoon Yàlla mu boole ko foofu, heure ba buy paase ñun ñëpp ay dee.
Wax dëgg de.
Léegi nag nga julli ña wan Yàlla, nga julli toroxlu. Bu ko defee Yàlla nga yëg ni xéewalu suñu borom bii, bu ko fi bàyyi woon nga daal di dee. Wala nga ñàkk lu baree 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 bare. Parce que dox boobu muy dox am na ñeneen ñoo xam ñi ngi koy xaar pour dund si. Bis bu fa def ba dépassé heure bu mu fa war woon dépassé rek, dina yàq lu baree baree bare.
Exactement.
Waaw, mi ngi mel ni kër bi def taf taf buy taxaw rek ngay dee. Léegi nag taf taf bi ngay taf taf nag nga ne ma lu tax comme mi ngi taf taf nag lu tax may ñaan Yàlla naan daa war a taf taf, déedéet, da nga koy sant Yàlla. Waaw, julli gi sunna la.
Et puis phénomène boobu ni mu yéemee, da nga ciy gis màgg Yàlla, da nga ciy gis puissance Yàlla, da nga ciy gis kàttanu Yàlla.
Waaw.
Waaye tamit phénomène astronomique boo gis ëmb na baatin.
Dëgg la. Très bien, ok.
Am na baatin bu mu denc. Xam nga baatin dafa nekk ci nature, nekkul rek baatin ci nit wala comme ni ñu ko jàppee, mais mystique lu baatin dafa nekk ci nature bi, lépp loo gis am na baatin bu ci nekk.
Waaw. Wallaahi.
Moo tax ñuy utiliser dara, utiliser xasum nangam, ñaan gii ngay bind boole kook xasum nangam, si bi ngay bind boole kook béjjënub nangam, jël bii ngay jël boole kook derub nangam, parce que am na baatin bu nekk ca loola boo xam ne mën na ko jox force boobu.
Kay.
Kon donc période yooyu ay période la yoo xam ne am na ay événements yu doy waar yu ciy xew, am na ay mbir yu ciy xew, mu nekk lu positif wala mu nekk lu négatif. Moo tax ñoom bu ñu ko waxee du lépp la ñuy mën a expliquer, mais gis nañ ci yeneen secret yoo xam ni moo tax nit war ko mën a def pour mën a mucc ci loolu, màggale ci Yàlla, mais sant ci Yàlla également, wane ko puissance am, wane kàttanam, parce que calcul bu complexe la.
Dëgg la. Waaw.
Le fait que weer wi ni muy tawaaf suuf si daf, parce que def ko ni ci benn alignement nii rek.
Waaw.
Bu fekkoon weer wi nii rek la def, kon ñenn rek ñooy am weer wi, ñeneen duñ ko am.
Ah, ok.
Kon yenn dëkk rek ñooy am weer wi, yeneen dëkk yi duñ ko am.
Ñeneen ñi.
Mais daf koy wër boo xam day wàcc ak a yéeg, comme wëñ ni nga koy lëma si parfois ci kii bi nga xam da ngay def nii di def nii, di wàcc yéeg ak a wàcc.
Ok, d'accord. Waaw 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 waaw, di waa di yëg ko wàcc.
Moo tax mu am jamono yoo xam doo am weer yow, ñeneen di am weer. Ñële tamit ñëpp a ciy mos weer wi daal, ñëpp a ciy mos, Yàlla day bëgg ñëpp mos ci.
Waaw, xam naa li nga wax.
Moo tax mu koy def, mu dugal ko ci système boobu nag. Mais suuf si ak weer wi ak jant bi yëpp, ñoom ñëpp dañoo nekkaat ci benn ensemble. Ñoom ñëpp dañoo nekkaat ci benn ensemble. Moo tax jant bi nag di voyage dans l'espace.
Waaw. Tabaarakallah.
Mi ngi nekk à 720 000 kilomètres à l'heure.
Xam waaw.
Moom la jant bi di déplacé.
Xam naa boo daaneelee am na benn élément bu Sëriñ Cheikh bu ñu war a teg incha allah. Waaw, daaneel ba pare, keel ba daaneel ba pare, waxal waxal.
Waaw, jant bi dafay déplacé wu vers l'apex ànd ak cette cortège de planètes, maanaam planète yëpp ñu ngi ko topp di ko tawaaf, muy déplacé wu ñoom dem.
Waaw.
Mi ngi dox vitesse su 720 000 kilomètres à l'heure. Vitesse boobu lay déplacé woo vers l'apex.
D'accord.
Fi mu jëm benn point la bu ñuy wax apex. Maanaam jant bi fa mu cosaanoo ba nga juddoo ba tey, jant bi mi ngi dox benn voyage boo xam ne di dem rek ñëw, deful demi tour. Suuf si topp ko di ko tawaaf, amul foo yenn foo fanaan. Léegi nag mi ngi nekk à 29 000 années lumière du centre galactique. Mais fi mu jëm ci biir bras d'Orion, mais benn bras spiraux la, benn bras spiral yoo xamante ni galaxie bi ni muy defee rotation sur elle-même dafay créer ay vagues d'étoiles yoo xam dafay créer ay couloirs. Jant bi nag dafa nekk ci couloir boobu di voyager avec des oscillations comme ça, maanaam nii lay def, day mel ni jaan, noonu lay voyager di dem. Mais oscillation yi day durer 33 millions d'années. Maanaam bu ñëwee ci rebord bi, bala moo delluwaat ci rebord bi day durer 33 millions d'années. Noonu lay voyager à une vitesse de 720 000, jëm nag benn point bu ñuy wax apex. Bu amee foofu nag dafay dugg ci benn gouffre. Moom la lay wax wa shamsu tajrihi li mustaqarrin laha, parce que ma nga dax jëm ca këru saxwaayam.
Li mustaqarrin laha zalika taqdirul azizil alim. Aha.
Wa ilaa dam jant baa ngi dox ci saxwaayam, am na ñuy wax loolu. Waaye ñaari boo ci wax d'accord naa. Boo nee jant bi mi ngi dox ci saxwaayam, aha kay, mi ngi mel ni ma jël benn plate bu rëy, teg benn balu basket ci digg bi, def ay peri course mu nekk planète yi Mars ak Uranus nangam nangam, am ku ñëw yëkkati plate bi di dem ak moom.
Waaw.
Kon da nga naan jant baa ngi dox ci saxwaayam, maanaam comme nga toog ci oto di dem, yaa ngi dox yow ci sa toogaay.
Waaw. Waaw waaw, dëgg la. Ci sa toogaay, waaw.
Waaw kay, boo nee tamit jant baa ngi dox jëm ca këruk saxwaayam, ba tey d'accord naa ak yow, ndax dafay doom am fu mu jëm.
Waaw.
Bu demee day dugg ci benn pax, benn étoile géant moo koy avalé, moo koy wan foofu mooy maghriba shamsi.
Macha allah, tabaarakallah. Xam naa dañuy dellu régie incha allah, déglu Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum, moom tamit mu indi lenn ci jàngale maam sax Seydi Hadj Malick ci wàllu astronomie incha allahu taala. Ñu déglu ko ñëwaat incha allah.
Sëriñ Aline Gueye mës na nu koy jàngal. Waaw, bés ba ñu agsi ci al falak Allah, mu di nu jàngal urjuza Cheikh El Hadj Malick boobu, mu def ci wàllu bëddéew yi. Waaw, wàllu bëddéew yi. Ah, te kat dañuy wax nit ñi bu leen ko nga ñoom di ci taalif, moo tax kenn xamul seen affaire. Waaw waaw. Wala fi te dañ koy tere nit ñi, jarul jàng, jarul jàng, waaye comme ñoom du leen wàññi dara dara, wallaay de.
Muy jàngale ba ci al falakul atlas, mu ni falakul atlas mën nañu wax bu Yàlla dee soppi jamono, baaraamam rekk lay bës ci benn bouton mu soppeeku na mu ko neexe. Waaw, ba muy lim aflaak yi. Waaw, wax la ni lu ne xam nañ ko ñoom. Waaw, waxuma sax wàllu xam-xamu batin, mais li tubaab yiy jàngale yépp jàng nañu ko. Waaw, yépp jàngale nañu ko. Dina bari ñaalin ku ci xiroon la. Ndax astronomie dagan na, astrologie sikki sàkkaa ngi ci. Dafa am côté bu lëndëm. Waaw, maa la ko wax. Waaw. Dafa tegu ci gëstu xam-xam, bale tegu ci ngëm. Bale dafa tegu ci ñu bëgg la gëmloo bëddëw yi, defe ne am nañu jeexit du te boobu nanguwuñu ko. Waaw, bi ci des la tegu moo tax mu dagan. Ci ngay xame boo réeree ci géej nooy gindikoo. Waaw, ak yee ca des yépp nag. Waaw, loolu moo tax bi dafa tegu ci gëstu, bale tegu ci ngëm. Waaw, bi tegu ci ngëm nag dañu koy fiire, ndax boo demee ba jàpp ni Yàlla dogalam ci yow am na bëddéew bu mu koy jaarale, maara day tali. Waaw, dañu ko nangu. Waaye bii nag xam-xam la moom piir. Moo tax mu di ñu ko jàngal nag ca urjuzam ba yunayru fabra irax xuutun yabun qaddim yehi rabiu axar ma xusumin. Ay kàll piir la, ay kàll piir la, daan nan ko di. Waaw, ku yebu foofu ko jéggal tey rek sa dem. Waaw, wa cay nekk.
Fa tabarakallahu, ñoo déggandoo si wax waxtaanu Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum radiallahu anhu ci li nga xam ne Serigne Aline Gueye radiallahu anhu jàngal leen. Serigne Aline Gueye, Cheikh Al Hadj Malick moo ko jàngal.
Wallaahi.
Kon nga gis ne ponkal yi waroon Cheikh Al Hadj Malick, mboolem branche yi ñuy jàngale ci université yu kawe yi, Cheikh Al Hadj Malick jàngal na leen ko.
Wallaahi.
Am na ci xam-xam yoo xam ne sax àggu ci ak ñoom, ndax li nga waxoon xamul kum ko jox. Waaye li mu wax ci astronomie dafa war a jëm ci wàllu xam-xam. Boo nekkee ci géej gi réer, da nga xam nooy gindee koo, fan laa war a fëlee. Ah, boo xamutul penku wax man ci ñi nga koy xamee. Léegi nag astrologie dellu ci wàllu ngëm-ngëm, moo tax ñenn ñi dafa xaw a lëndëm. Yooyu ban commentaire nga ci am ci waxtaan wi?
Macha Allah, gis nga kontaan rek. Gis nga oustaz, alquran boo ci dindi woon science.
Boo ci dindee woon Science.
science. Lii science ci alquran.
Waaw.
Deux tiers yi day dem.
Laa ilaha.
Alquran dindil ma bépp aaya bu ne asamaan wala suuf wala biddéew wala gaz wala guddi wala bëccëg, nga seet lu fay des.
Waaw, dafay des lu bëri de.
Lan moo tax Yàlla xamal yonent Yàlla Ibrahim li mu ko xamal? Wa kazalika nuri Ibrahima malakutu samawati wal ardi. Pour lan? Wala yakunu minal muqinin. Parce que am na ngëm koo xam ni, am na niveau boo xam ne mënoo faa teg Yàlla de tant que xamoo création bi mu def. Inna fi xalqi samawati wal ardi wa ixtilaafi layli wa nahaara la ayatin li ulul albab. Nga ne ko Yàlla, ñan ñooy ulul albab? Mu ne allazina yaskuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, waaye nag wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ardi.
Mu ngoog.
Ba tax mu ne rabbana maa xalaqta haza batila.
Wallahi.
Kon dafa Yàlla dafa invité ñëpp ñu def foofu. Albert Einstein dafa wax ni, nee nañ gëmul Yàlla. Bu waxee ñu ne dafa gëm Yàlla, te bu ñu ko laajee ndax gëm nga Yàlla, mu ne gëmuma Yàlla. Mu ne science sans religion est boiteux. Nee na xam-xam bu àndut ak diine dafa làggi. Xam-xam ba daa làggi.
Dafa làggi, waaw.
Waaw. Mu ne waaye religion sans science est aveugle. Nee na waaye diine bu àndut ak xam-xamu astronomie, nee na diine yi daa silmaxa.
Allahu akbar.
Gëm Yàlla doo ko teg ci métaphysique, doo ko teg rek tout simplement ci ah judd naa fekk ñu Yàlla am na, Yàlla am na. Doo jox mukk Yàlla dëgg dëgg xaqam te tant que xamuloo li mu bind lan la. Bind ko pour nii.
Waaw.
Maa xalaqta haza batilan, daf ko bind pour nga jàng ko ci moom, nga xamee ci puissance.
Wallahi ah, afalaa yanzuruna ila libili kayfa xuliqat wa ila samaai kayfa rufiat wa ila aljibali kayfa wa ila al-ardi kayfa sutihat.
Kay fa waaw. Waaw, wallaahi noonu la demee.
Waaw.
Moo tax nag loolu c'est ma yéen a antum ashaddu xalqan ami samaau bannaha rafaa samkaha fa shawa waxtasha laylaha wa axraja duha wal arda ba'da zalika.
Waaw. Aha. Wallahi. Wallahi.
Xam nga boo ko toppoon daf lay wax yoo xam da ngay jàpp sa bopp bi ni alxuraan ji scientifique yoo ko bind.
Aha.
Maanaam boo ko toppoon da ngay mujj ni noonu alxuraan ñoom Einstein ñoo ko bind, loolu ngay wax.
Waaw.
Parce que ñoom li ñuy wax la fekk alxuraan wax ko bu yàgg.
De maanaam yenn saa yi sax ñu trouvé benn affaire dellu ci alxuraan, ndek alxuraan ba mu ko waxee yàgg na, ñu bëri ci la ñuy jógee sax door di nangul l'islam.
Amul lenn lu ñuy wax lu alxuraan leerul. Amul. Ci côté science, ci côté astronomie existé wul. Lépp la alxuraan wax.
Allahu akbar.
Ci façon bu doy waar, bu extraordinaire.
Barakallah.
Léeg-léeg boo ko xoolee dafay mel lu contradictoire.
Aha.
Moo tax léeg-léeg boo ko xamul sax daf lay mujj jaxase.
Aha.
Te tey jii àddina bi dañoo war a gëstu xam-xam boobu. Parce que ñiy xeex diine jàpp nañ ne tey ci science lañ ko war a xeex. Mooy que nan la ñuy def ba indi nit ñi ay preuves scientifiques, wan leen ni li ngeen gëm nekkul. Yàllaa wax ni suuf si dama ko tàllal, alors que suuf si sphère la. Bis bu nekk ñu ngi koy wax ñoom. Maa ngi suivre chaque jour ñu koy wax.
Waaw.
Yàlla wax ñun ñoo tàllal suuf, alors que suuf si sphère la.
Jeex na,
Effectivement suuf si yàlla da koo tàllal, mais suuf si sphère la, mais dañ ko tàllal.
jeex na.
Waaw.
Dafa laaj explication scientifiquement.
Waaw.
C'est-à-dire du réponse yoo xam ne damay dem leen yàlla nee na nangam.
D'accord.
Non, dama leen di tontu ci science bi ñu gëm. Wan leen ni alxuraan li mu wax moo nekk loo xam ne ñoom duñ ko weddi.
Wallahi.
Ah, looloo waraloon philo bi muy doog a dugg ci monde islam ñu bëree ba dañ ko doon araamal ne jàng ko philosophie da weddi yàlla la.
Waaw.
Mais li mu wax nii say noon dañ koy jël utiliser ko yàq la ci.
Effectivement.
Looloo waral ay imaamul Ghazali ñoom volonté wu dem jàngi philo, defar si ay téere, nekk ay philosophie pour défendre ko seen diine. Waaw kay, waaw.
Effectivement. Tey nag ñoom jàpp nañ ni dañoo créé nañ ay groupe, ay professeurs d'université yoo xam théologie, ay archéologues, ay scientifiques de toutes sortes, di leen def leen ay vidéo, génne leen ay preuves archéologiques, des preuves scientifiques, dénigrer leen les religions, démonter leen, wan leen ni li ñuy gëm c'est faux.
Allahu.
Léegi génération bii ñëw amuñu benn attention ci loolu. Ëllëg nga taxaw ñu wax la, parce que comme li ma la wax noonu ci Zul Xarnayni, ñu waa ji taxaw ni ko non, jant bi amul benn déeg bu tàng bu muy so, te pourtant loolu la alxuraan wax.
Waaw.
Amul benn source bu tàng, benn ayun bu tàng bët boo xam ne xam nga jant bi di dugg ci lu tàng. Boo ko déggee mooy jant bi la muy dugg da koo gën a tàng,
Waaw. Waaw. Waaw, la muy dugg daa gën a tàng jant.
dafa gën a tàng jant bi.
Waaw.
Moo tax mu ne jant bi di dugg ci lu tàng.
Aha.
La daf lay wan ni kon jant bi la muy dugg da koo gën a tàng.
Waaw.
Te jant bi 15 millions de degrés la.
Sa ta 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 ta.
Fi gën a sedd ci jant bi moom la ñuy wax la photosphère, la partie visible du soleil. Mi nekk 6500 degrés Celsius. 6500 degrés Celsius, weñ gi le fer.
Waaw.
Boo ko yóbbee 3700 degrés moo évaporé nekk gaz.
Allahu akbar.
Léegi nag imagine fi gën a sedd jant bi 6500 degrés Celsius la, mais noyau solaire bi 15 millions de degrés la. Léegi jant bi lan lay dugg lu ko gën a sedd?
Lu ko gën a tàng.
Parce que am na quasar yoo xam ni, am na étoile yoo xam ni yu ko gën a tàng ay milliards de degrés la. Ba pare ñoo ëpp jant bi ay milliards de fois. Jant bi bu demoon dugg fa, jant bi glace lay doon ci ñoom.
Sa ta ta.
Moo tax mu ne jant bi di dugg ci source bu ko gën a tàng. Effectivement fa mu jëm vers l'apex, bu demee day dugg ci benn source boueuse bu tàng, maanaam benn étoile boo ko xoolee day mel ni luy bax. Biddew bi fusion thermonucléaire bi fa am, gaz yi day mel ni luy liddeeku di bax, noonu lay mel.
Allahu akbar.
Bu jant bi nag bu ñëwee mooy avalé jant bi, da koy wan falax, jant bi dugg ci biiram mel ni glace ci moom.
Tabaarakallah. Macha allah. Xam naa ne waxtu waa ngi jëm ci jeex, ñu war a yëkkati jotaay bi.